Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu waat fii ci bunti Star TV. Seen xarit Malick Jones ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy ay interview yoo xam ne ñu ngi ko def ak ay potential candidates, jubloo nag ci mayoral elections yi. Tey nag ñu doxantu dem ba Banjul, fekk fa NPP candidate bi di Ebou Faye, taxawal parti NPP, di jongante ñi nga xam ne ñoo taxaw ci biir Banjul foofu noonu. Ebou, di la dalal ci jataay ji, di la njëkka ndokkaleel ci li nga xam ne mooy council election si nga xam ne passé na. Juróom-ñeenti si council la ñoo fi nekka. Sa parti di NPP gagné nañ ci juróom-ñaar. Ma ndokkale ci loolu ba pare dalal la ci biir jataay ji.
Waaw, jërëjëf Malick, Alhaji Malick, maa ngi laa gërëm di la sant, di gërëm also ñiy seetaan ak ñiy déglu yëpp.
Soo ko seetloo rek, Ebou, ni ma ko waxee rek, boo xoolee Banjul, electorate bi is about 21,000 plus, bariwul, taw ko bare. Waaye ci last election bi gis nañ ne ñu bëri génnuñu woon pour ñëw sànni carte ci council election si. Maanaam duñ ko dee xala fulal noonu daal comme nañ dee fulalee presidential bi ak National Assembly elections. Lan la dee waral loolu?
Waaw, foog naa yu bari moo dee waral loolu, waaye doo seetee National Assembly election bi, 9,000 ñoo vote, about 9,000. Council election bi, 11,000 ñoo vote. So yokkute am na. Waaw, ñu bari duñ ko dee fulal parce que ñu bari président rek lañ dee bugg a vote, jeexal si. Dañ dee fàtte ne council bi ñoo war a deal ak nit ñi. Ñoo war fa nekkal nit ñi di mun a seen, am na yoo xam ne council bi moo ko war a def, du central government bi wala président bi. Beneen bi tam si political parties yi, naka nga campagne, mun a mobilize nit ñi, mun a convince nit ñi bañ génn a vote. And foog naa ne si council election bi mënoon nañoo def loolu, convince ba nga xam ne nombre bi yokku na, waaye still yaa ngi am beneen 10,000 boo xam ne vote. So ñooñu noonu da nga war a dem mobilize leen, campagne leen, ñu mun a ñëw vote.
Yaakaar nga ne nit ñi dinañ génn this time? Because mayoral bi gis naa ne daal am na ñoo xam ne ñu bari ci am interest. Interest bi moom this time round sax dafa xala gën a am vigor ak ñu bari pay, ñu ngi ci pay attention. Ndax yaakaar nga ne out of that 21,000 plus we might possibly gis 18,000 génn si?
Waaw, yaakaar nañ ko parce que try nañ koo xam ne yaa ngi voté Banjul rek, try nañ pour wax ak yow wala dem si yow. Mënuñoo dem si ñëpp nag, waaye parce que dafa waa Banjul yi dëkka si biti dañ bari, an fi ñu dëkkee sori waate na. Waaye biir Banjul moom wër nañ, dugga nañ si kër gu nekk, wax nañoo ku nekk. Ñu nekk si kombo gi tam dem nañ si place yu bari, wax nañoo ñu bari. Am na ñoo xam ne dañ leen a téléphone wax ak ñoom, ñu wan woon la ne jarul sax nga ñëw. Waaw, waaye ñeneen ñi ba tey ñu ngi bugg a dem si ñoom, waaye waxtu bi ni mu gàttee dafa naari. Soo yaakaar nañ ne niñ demee wax a nit ñi, convince leen, fi mu nekk dañ war a mobilize nit ñi nag ñu ñëw sànni si. And loolu dinañ si liggéey bu baax a baax pour make sure ne koo xam ne daal soppa nga NPP, bugga nga ma pour ma nekk mayor, di nga ñëw sànnil ma pour ba mun a win.
Ñu bari dañ bëgga ne xëj na means of coming to Banjul on that day, ñu bari nañ ko bëgg a tayalloo. Ndax strategy na nekk in place as an option pour ne ngeen jël ay oto dem seet the possibility pour indi voters yi, especially seen yi ñi nga yaakaar nga ne dinañ la votal, nga indi leen ci biir Banjul, ñu sànni karta?
Waaw, koo xam ne dëkkuloo Banjul daal, dinañ la, bu fekkee ne amuloo moto, dinañ la providal moto. Bu fekkee da nga fay paas, dinañ la delloo sa paas, parce que tam nag nit ki du jógee këram ñëw votal la delluwaat, joxuloo ko paasam wala fuelam. So koo xam ne yaa ngi ñëw daal, dinañ la facilité tal ni nga ñëwee pe bu mun a vote, nga xam ne di nga delluwaat, ñëw si jaama, delluwaat si jaama te doo am benn jafe-jafe.
Yaakaar dafa diis, waaye buñ bàyyee xel delluwaat gannaaw tuuti, council elections yi, sa parti di NPP Daanaka am nañ juróom-ñaar ci li nga xam ne mooy juróom-ñeenti toogu councilor yi nekk ci biir réew mi. Ndax loolu mën nga cee leverage pour win mayorship bi?
Waaw, tuuti rek, tuuti rek, waaye parce que team lañu woon, ñu ngi doon liggéey as a team. Waaw, parce que ñun bi ñoo ñëw dañ ne nañ am ut a team, because a mayor dooy dugga da nga war a am a team booy liggéeyal, because mënuloo faa dugga ñi nekk si council yi bokkuloo ñoom parti. So ñu form a team, strategize ba door campagne boobu. Ñu ngi doon campagnal councilor bi, léegi mayor bi la. So liñ def rek mooy ñu demaat si nit ñi waat ñëpp ñi nga xam ne sànnil nañ councilor si, gërëm leen ba pare ñun ñu campagne leen. So li ñoo def rek mooy fi mu nekk campagne yi mayor bi la, mayor bi moo war a jóg dem si nit ñi, wax ak nit ñi pour ñu sànnil ko, and loolu def nañ ko. Councilor si dinañu dimbale rek, waaye ñoom seen bos passé na ba pare. Leneen li ma jos wax léegi rek mooy am nga beneen thousand, about 10,000 boo xam ne sànniwul. Naka la ñoo mën a amee ñooñu ñëpp, oo ñu ëpp ñëpp ñu ñëw sànni si council bi ba pare sànnil ma? Loolu ñu ngi see liggéey bu baax a baax.
Yaa council bi dugga nii win nii juróom-ñaari council yi, naka la sa rapport ñoom mel?
Mooy li ma wax, team la. Parce que bi ñoo door.
Ci sa team bi lañ bokka?
Waaw.
Waaw.
Ñoom team Ebou Faye lañ bokk.
Waaw, waaw.
Team Ebou Faye, parce que bi ñoo door, dañ wax ne by force ñu amee team. Ñu seet councilor si, am na five incumbents su fa nekkoon, am na four US ñu fa nekkoon. Ñuy meet every week, ñu meet, strategize naka la ñoo defee campagne bi, naka la ñoo liggéeyee. Xam nga, parce que duñ dem ba council rek door di xelaat naka la ñoo liggéeyee. Dañ ko war a door bala ñoo egga si council bi. So ñu mun a liggéey, toog ñun ñëpp, because am na yoo xam ne doo leen toogee as a team, as a group, si ngeen a gën a mun a exchange ideas naka ngeen koo defee. So biñ ko defee, ñu ñëw toog a executive bi under Ousmane Abou Wada, ñu toog waxtaan ak ñoom, ñoom tam ñu rafetlu ko, ñu add si seen xelaat, mu nekk benn xelaat boo xam ne pour NPP Banjul la. Moo tax noonu lañ doon liggéey, moo tax amuñ benn problème ñun ñi neen, parce que am nañ stratégie wee bu ñoo liggéeyee ba nga xam ne dimbale na ñun ñëpp.
Ebou Faye mooy taxaw mayor pour Banjul. Kan mooy Ebou Faye ak lan lañ war a ràññee ci melokaan ni Ebou Faye ak jëfini Ebou Faye ci biir Banjul?
Waaw, kan mooy Ebou Faye? Foog naa Ebou Faye, ki ñu ko xamee si football lañ ma xamee. That's moo loolu suma public face, because loolu laa bugga, loolu laay dunda, waaye nekkul ne loolu laa jàng. Man waa Banjul laa, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa demee school, jógee fi dem Europe, dem Norway, dem Angleterre jàng, am suma master's degree, ñib si waat. Bi ma ñibbisee ba liggéey ombudsman, ba dem ba nekk director of investigation, jógee fa dem library, am fa about 1 year 6 months. Si laa dem nag stadium since 2012. Still
Football laa la woon, dama play football, coach football.
Football laa la woon, Coach football, nekk sports journalist.
nekk sports journalist. fi mu nekk maa ngi As a second vice di liggéeyal CAF
fi mu nekk maa ngi administer as a second vice president, di liggéeyal CAF as a ground coordinator ak stadium inspector. Bu yàggul noonu appoint nañ ma rek WAFU as the
chairman. Suma yëngu Banjul yëpp si youth si la.
Suma yëngu Banjul yëpp si youth si la.
Bu ma ñibbisee ba gis
Normally si youth si la, parce que bu ma ñibbisee ba gis loolu, ba gis ne suñ football bi doxatul Banjul, si laa si dugga.
At least suñ football bi dem na
fi mu nekk nii foofu, at least suñ football bi dem na to another level.
Produce Banjul teams.
Ba nga xam ne ñu ngi mën a produce Banjul teams.
Jël xale yi yëpp ñu bokk
seen Banjul jël xale yi yëpp ñu bokk ak play football. Am na si am wërsëg.
Bon, doo ne kanay Ibou Faye, Ibou Faye mooy ki ma wax nii léegi.
Doo ne kanay Ibou Faye, Ibou ki ma wax nii.
Doo nag si politics bi Footballers yi.
Doo nag si politics bi boobu footballers yi o ñi ron football ñoo ma si dugal, parce que nekkutoon suma xelaat last election.
Am naa di leadership qualities ak di
am naa di leadership qualities ak di vision pour mun a nekk ay mayor, si lañ ma si push. Last time bi awma choice. Maa ngi fàttaliku
ma xëccante xale yi pour ndax ma taxaw ndax ma taxaw.
Ma xëccante xale yi pour ndax ma taxaw ndax du ma taxaw.
Oo ma ba cabinet am. Ne ma Ibrahima, daal di ñëw wax ma ne ko waaw, parce que parewu.
Oo ma ba cabinet Daal di ñëw wax dëgg. Ma ne ko waaw, parce que parewu.
Xale yi fi mu nekk ñu la soxla, ndax doo nangu bés boo
ne ma xale yi fi mu nekk ñu la soxla, ndax doo nangu bés boo leen soxla ndax dinañ taxaw.
si politics
So from there rek Si laa dugga nag si politics, taxaw last time.
Ci interview bu ma amoon ak borom dëkk bi, kilifa réew bi, président yi réew mi, mu ngi gaaral kaddu ne moom bugga na pour gis ne toogu local government yëpp mu gañe ko, maanaam ñaari mayorship yi, chairmanship yi West Coast, dem ci yeneen local government councils yëpp win ko. Yow ci biir Banjul gañe ngeen juróom-ñaari seat fii nii. Ndax loolu dina yombalal xalaat yi ak pas-pas bi nga xam ne moom la président am pour make sure ne pour liggéeyam yomba, toogu yooyu noonu yëpp mu gañe ko, ndax dina yomba léegi bi nga xamee ne fii ci biir Banjul councilors yi wane nañ seen taxawaay, nit ñi support nañ councilors yi, win loo leen seven out of nine seats?
Xam nga liggéey dafa war a
Dafa gën a yomba parce que xam nga liggéey dafa war a rafet.
Waaye léegi-léegi du ko dee mun a def parce que opposition candidate moo nekk So du xoolee fii, kële xoolee fële.
président bi am na lu Léegi-léegi du ko dee mun a def parce que opposition UDP. So du xoolee fii, kële Waaye du amee Mayor boo xam ne NPP la moom.
waaye du amee mayor boo xam ne NPP la moom. te moom mooy leader NPP. Mooy président.
Te moom mooy leader NPP.
Du amee dara lu mu bugg a mun na la office am ne la
def, mooy président Du amee dara lu bugg a def, mun na la
nga yokk si sa xelaat wala mu jox la di order pour nga def.
Nga yokk si sa xelaat wala mu jox la di order pour nga def. Parce que moom mooy Moom mooy nekk buuri.
buuri Gambie. So Dafa gën a Yombal liggéey.
buuri Gambie. So dafa gën a Moo tax mooy ma ne la ñun ñoo door dañ am a team.
moo tax mooy ma ne la ñun ñoo door dañ am a team. Make sure ne duñ duggee Dinañ make sure ne liggéey bi Yow mayor bi da ngaa provide the leadership and the vision.
make sure ne duñ duggee council. Yow mayor bi da ngaa provide the leadership and the vision.
Because ñoom ñooy institution du waree dox rek, committees ñoo ko doxal.
li si des yëpp councilors yi ñoo ko And institution du waree dox rek, committees ñoo ko doxal, def di recommendation, mu dem to the council, yow yaa councilors yi ak mayor bi, ngeen toog, ngeen Approve ko, ñu dem ñu implement.
mu dem to the yow yaa councilors yi ngeen toog, ngeen agree ko, approve ko, So dafa easy. Moo gën a yomb Dan nga am
dafa easy. Moo gën a yomb si dan nga am mayor
dafa defante boo xam ne dafa defante président bi. O président bi du waxee xorom, yow nga ne kaani, du neex. So li ñoo ñaan mooy win, mun a liggéey Banjul, parce que Banjul lañ bugg a liggéey, moom lañ bugg a wécci. Ni Banjul mel neexuñu. Loolu tax ñu jóg ñun ñëpp ñuy bokka ne dinañ am benn team. And président bi wan nañu ko ba pare ne bugga na Banjul, parce que fii la yaroo, fii la defee xaleel yaayam, magee fii yëpp. Li mu def Banjul defu ko dëkkam sax. So moo tax ñu bugg a jàppa ñun ñëpp ñu mun a wécci xar xanami Banjul.
Yéen a ngi seetaan special interview sa biir Banjul lañ dem di waxtaan ak ki nga xam ne mooy Ebou Faye, di mayoral candidate pour National People's Party. Am nga bàkki ni président jóg na, mu ngi campagne, ñëw na Serekunda, dem na Bakau, yaakaar nañ ne mu ngi ñëw Banjul pour support ko. Naa nga gisee président génna futeeku ne ñii suma ay candidate lañ, il faut ma dem taxaw leen, gis ne ñun liñ bëgga am na?
Waaw, lu baax la, because on benn parti la, NPP la, te moom mooy leader NPP. So pour mu génn a ñëw support ñu, loolu moom daf ñoo gën a dooleel rek. Bu fekkoon ne am nañ, ñun am nañ doole de, waaye dafaa yokka suñ doole. Woon nit ñi ne ñii laa bugga ngeen saanil, doo leen saanee, suma liggéey dafa gën a yomba ak ñii. So ñu ngi ñaan nit ñi yëpp ñu jàppa si. Waaye président bi génna moom baax na, parce que dinañ am alxemes carnival ak moom dina fa nekka pour mun a wax waxam ak pour waa Banjul déglu ko, den mu ñaax leen ñoom ñëpp. Ñun tam ñu ñaax waa Banjul li ñoo def di campagne pour ñu sànnil ñu, pour ñu mun a win, te dañ bugg a win pour ñu mun a wécci Banjul.
Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy woon jongante sa digganteeg incumbent bi. 2018 taxawoon nga, mu taxaw, mu gañe. Ndax this year round, this mayoral election round, ak the new platform ci bu yéen ñaar ñëpp ngeen taxaw, ndax dinañ war a gis a different ball game this time? Dinañ gis something different? Léeboon léppeen ba amoon that time du amaat this time?
Non, ball game bi change na.
Change na already.
Naka la change?
Because bi ma taxawee last time bi, man dama taxawoon as an independent candidate. Moom mu taxaw under the UDP, and at that time the UDP was the government. Even the president bi daf ko supportoon. Understand? Man maa ngi nekk an independent candidate. An independent candidate ak ku nekk under party dafa utee, because dafa mel ni nga nekk si ron, nga nekk si taw rek, kii téye palansoor, kii téyewul palansoor, noonu la mel. So this time round NPP la. Man maa ngi taxawal NPP and président bi and the government. Ñun ñooy ron government bi, ñoo maa support. We are in the same party. Moom mu ngi taxawal still UDP. So it's totally different. My situation have changed. Moom na situation am change because already mu ngi UDP, but backing bi mu amoon from the government then, loolu nekkaatu fa. Maybe these things have moved now and the backing is fi mu nekk si man la nekk. And doo gisee structure bi am within the NPP in Banjul, man bi ma taxaw aw ma ko. It was me and my team only. Ñooy toog, ñooy xelaat, ñooy def lu ne, ñooy raise the funds, suma xarit yee yooyu, ñun liñ am yëpp ñuy ko dugal ko si. This time parti bi moo ñoo sponsor, so at least save nañu financially. Administratively, every day, every time dañoo meet, dañoo wax pour strategize naka lañ koo defee with different xelaat, different way of doing things, and we are moving. We have succeeded in doing liñ bugg a def yëpp. Only few things are des mooy from now on to the election pour ñu complete ko, but the ball game has totally changed with me from independent to be an NPP candidate. And Banjul NPP lañ. Even the National Assembly election, the popular vote Banjul la ko win. Even though winning fi benn seat, the popular vote Banjul la ko win. And it has reflected ne ñun ñëpp duñ déggoo dina am, and it has reflected in the council election. So
Lanay feeling bi right now, comme ni nga toogee nii rek, lan nay feeling bi nga am as to the people ni ñoo gisee this coming elections towards both candidates?
Well, xam naa ne the feeling on my side mooy just want to appreciate and thank the people because we are adding our numbers every day, and that's what is election. You add your numbers, and suñ numbers yi mu ngee yokku. People are embracing us every time, calling us, bugga ñu dem fa sax mënuñ faa dem. Even T-shirt suñ print sax doyut. They are still demanding for more, and that's a challenge. So it's just a feeling of being appreciated by the people and am yaakaar si man ne I will deliver, and I promise that I will deliver.
Ndaw yi ak jigéen ñi, ñaareel suma monitor elections yëpp ci biir réew mi, gis naa ne ndaw yi ak jigéen ñi ñoo dee gën a giina pour dem sànni karta, du presidential, du National Assembly, même ci mayoral elections yi. Sa rapport ak ndaw yi ci dëkk bi fii nii, Banjul capital bi, ak jigéen ñi ni mel, ndax doylu nga, ndax ñoom tamit doylu nañ ci yow? Ñaari faana la: ndax yow doylu nga ci ñoom, ak tamit ndax ñoom tamit doylu nañ ci yow?
Ni ma ko njëkkee waree, man maa ndaw yi ñoo daan liggéey. Doo gisee di last election in 2018, ndaw yi ma toppa yëpp, ndaw yi rek ñoo ma toppa. Ak ndaw yi ma toppoon last time bi yëpp amuñ woon voters card, the majority, and loolu tax ma lose that election. Simple, loolu tax ma lose that election. Man candidate yu bari yëpp wariwuma si woon because xam naa ne am naa a base in Banjul because maa ngi daan liggéeya ndaw yi for a long time. So amoon naa that rapport ak ndaw yi. Jigéen ñi this time round, they add up, they add up a lot, a lot. Doo gisee suñ campaign team bi, over 200 ñoo dee dem campaign every day, house to house. That's a lot. And foofu doo fa ñëwee, da nga faa fekka jigéen yi, da nga faa fekka xale yi, ñun ñëpp ñu ngee dem together. So rapport bi is there. Fi mu nekk, the challenge is what to do for them when in office, because politics is about give and take, and our suñ xalaat mooy we need to improve our relationship and our investment si jigéen yi ak ndaw yi.
Ndax yaakaar nga ne Ebou Faye Keroog guddi samedi di dem dimanche ci suba, depend na kañ la result si di génna, dinañ la annonce ne yow yaay mayor Banjul.
Waaw.
Foo ko wér?
Waaw, bu wéer keng.
Foo ko wér?
Fi ma ko wéer dafa simple. Doo gisee council bi defuñ dara Banjul. Defuñ dara Banjul. Council bi, doo seetee biñ toogee 2018, 2019, generate nañ 54 million dollars. In 2020, 62 million dollars. In 2021, 75 million dollars. In 2022, 155 million dollars. Doo seetee total boobu yëpp is about 365 million dollars. That 361, doo apply the rule of the act, mooy 40, 60, 40, 60 for development, 40 for administration. Doo jëlee 165 bi as on a conservative estimate as the 40% for administration. The 60% is 200 million. Where is that 200 million invested in Banjul? Mënuñoo gis benn major development in Banjul. There are three major development throughout this period. Mooy one, tali yi, président bee ko def. Ñu BCC building bi, président bi ak former mayor bi Abdoulaye Ba moo ko def. Nga seet KG5, Gambia Football Federation ñoo ko def. Ana investment boobu to development Banjul? We haven't seen it. The EU bi jox nañ council bi 160 million dollars. Guy yiñ gis si bij bi rek lañ gis, gisatuñ dara. Ana all that money invested in Banjul? There is no development bu council bi mun a taxaw ne def naa ko Banjul, nit teg si bët. We haven't seen it. So loolu rek dafa convince waa Banjul ne there is no development in Banjul. And these are things we discussed during the last election. Debate nañ ko, all these things debate nañ ko, but amul dara lu xew from the council. So the council bi have not performed, they have not delivered to expectation.
And electorate bi xam nañ loolu.
Electorate xam nañ ko because ñu ngi koo wax, ñu ngi koo wax electorate si. We did so many interviews, ñu ngi koo explain. Bon, doo waree Banjul, doo laajee nit ñi ana development bu fi Rohey Malick Lowe ak council am bi def, kenn du la mun a wax benn dara, munuñ la fee wax dara. Li kon nit ñi teg si seen bët, waaye tegu si suñ bët.
Yow boo winoon mayoral election bi, nga nekk mayor of Banjul, lan mooy sa priority?
Bari na. Man, I have my own agenda for developing Banjul. Priority si bari nañ. First priority bi, election bi kañ la? 28 May.
Waaw, samedi ji.
Samedi bi yaa ngi am May, June, July. First priority bi mooy naka la ñoo def ba mitigate the flooding in Banjul bi happened last year, parce que dafa sonal Banjul, and not only Tobacco Road. Doo demee London Corner, Imam Omar Sow, Loso Wharf, Angulsin, Hopkinson, kër yi nekk boor yooyu yëpp a flood. Nga dugg si biir Banjul, place yu bari mu ngi flood. As a council, li ñoo njëkk a def mooy ñu look at how to address that ba nga xam ne du flood. Xam nga flood moom naxari naxariwut, dafa naxaree stop, parce que ndoxi Yàlla bi kenn mënu si dara. Waaye ñun nit ñi war nañoo try seen naka la ñoo make sure ne impact bi mu amoon du ko amaat, because doo seetee Banjul ni mel, dañ am pax yu ndaw yuy tuur si pax yu mag, pax yu mag yi tuur si canal bi. Canal bi yóbbu ko pa machine mu génnee ko. Waaye doo dee gisee pax yu ndaw yi ak pax yu mag yi, du fatee, ndox bi du dem. Du demee si canal bi. Canal bi fi mu nekk mu ngi amee blockage. Naka la ñoo workee with government pour address that blockages? Because canal bi warut a bloqué. Malick, yoo xam nga xale biñ nekkee xaleel Banjul ni fii daan tubaab bi liñ fi defar dafa since colonial time mu ngi fi ba léegi, and loolu is very, very clear, understand? So by force ñu clear loolu yëpp, then ndox bi mun a daw, ndox bi tuuru biir Banjul mun a daw, mun a génn, nit ñi am seen jàmm. That's our first priority to address. Beneen bi mooy yëfi mbalit bi. Duñ ne mbalit dañoo, nit ñi dañ foog ne lu yomba la. Waste management, three key things la. One mooy transport, collection and treatment. Doo seetee transport, council bi ñaari moto lañ am, ñaari moto rek. Te ñaari moto yi sax ports ñoo leen ko may, nekku ne ñoom ñoo ko jënda. So doo address transport am more transport, our thinking is we at least we am ñu am about six or seven moto mbalit biir Banjul. Then collection bi can happen daily, because nit mënut a di kaa mbalit, ñu yóbbu mbalit bi. The most difficult one mooy di fi nga koo saani ji, di dump site.
Mooy di treatment. Te du eggee foofu, mun ngaa wécci mbalit bi pour mu nekk resources. Boobu di nga need ñoo xam ne experts lañ, di nga need collaboration ak public private partnership pour def loolu. But these two things, transport and collection, is an immediate problem bu ñu war a address. Rafetal Banjul. Banjul dafa war a rafet as a capital. Et bi yoo travel si àdduna si, di nga gis capital yi niñ dee mel. Pour mun a rafetal Banjul, clean Banjul. Doo demee si office bi tam, boobu moom xam nga something else la. By force ñu seet office bi, management, administration bi, financial ak assets yi council bi moom. Yooyu yëpp by force nga seet leen, nga mun a xam naka nga move. Trucks yi in Banjul, stores yi in Banjul. These are challenges yoo xam ne yu ñu war a address. Yow foo romba yaa ngi gis trucks. Banjul is divided into two. Yaa ngi am the commercial area and the residential area. Before, the residential area, store du fa nekk. Léegi store fu nekk laa nekk. Even démba rek bi ñëw campaign, ñu ngi toog Hill Street, ñetti truck ñu ngi taxaw, kenn mënatut a romb. Nobody. How do we address that? These are things we need to address. Trucks yi dañoo toog fii. Laiba, former mayor bi, Abdoulaye Ba, already set up woon na a car park for the trucks. How do we improve that? Ba nga xam ne trucks yi, they will station there rather than coming inside Banjul. The Albert Market is a big challenge. Dem nañ fa, amuñ ndox, amuñ toilets. Let's start with how do we transform it to be a modern, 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 modern market. Anywhere you travel, you see markets, how they are structured and living. So these are some of the things. The council school, Garba Jahumpa, is one of the worst schools in Banjul. Naka la ñu improve standard am to be like a top school in Banjul? You know, so these are some of the things, strategies.
Yenn voters sax doon di complain affaire yi marché Laswaaf bi doy na waar. Dem nga fa?
Dem naa fa, dafa doy waar. Foofu du marché de, foofu nekkatul marché. Because doo demee si kanam, am na ay ñawkat ak yi, am na si kaw, am na offices. Nga dem si gannaaw, carpenter sa yaa ngi fa, fitter yaa ngi fa, BCC ñu ngi fa am dump site fi ñoo dump seen moto yi. Nekkatul marché at all, nekkatul marché. So how do we change that place? And it's owned by BCC, ñoo fa collect rent, but there's nothing in there pour wane ne it's a market. Ñun bi ñoo nekk xaleel, foofu marché ngoon la woon. Fa la ñëpp daan dem jëndi kobo yeeg bagages yi yëpp in the afternoon. So how do we work with the market committee pour ñu change foofu noonu, you know, because offices yi fa nekk ñu ngi fa, but yeneen place yi, how do we improve those standards? It's linked up with the Albert Market. All of them are linked up in making sure that we have a proper markets in Banjul.
Fan yi dem nga doxantu ji Albert Market, def nga fa meet nga vendors yu bari, te yaakaar naa ne waxtaan nañu yow tamit, yow tamit gaaral nga fa ay kaddu. Lan nga dégg waa marché Banjul di wax?
Waaw, duggaaguma si biir marché bi.
Ok.
Waaye dugga naa si tefes bi, dugga naa si beach bi. Waaye mooy problème yi wax, amuñ ndox, amuñ toilets. And doo demee foofu, is not well organized. Doo demee si jaaykaayu koŋ bi, nga gis jigéen ñi ñoo exposé seen boppa, dafa daw yaram. How do we improve that? So we will have a long term and a short term strategy. The short term mooy ñu make sure ne am nañ toilets first, because fu nit ñi di bari, toilets dafa war a, those are basic things yoo war a am. Ndox amu fa. Naka lañ leen a provide leen ndox? Then the long term plan is naka la ñoo reorganize that place ba nga xam ne is well structured. Biir marché bi dinaa fa dugga, waaye duggoon naa fa bu yaaga. Xam naa ne the same challenges la. Seen drainage bi is not working, they don't have toilets, lightning bi is bad, electricity is bad, and so many challenges. But we'll go there on Wednesday, market bi, pour gën a waxtaan ak ñoom si ñi ñu yema seen waaw.
Maa ngi waxtaan ak Ebou Faye. Ebou Faye taxawal parti NPP ci mayoral election bi samedi ji la, di ñaax ñëpp, parce que waa Banjul am leen dara lu Banjul, nañ képp a génn si dem sànni karta fi nga xam ne foofu nga bëgg a sànni sa karta. Su ko defee Ebou, ñu dellusiwaat tuuti rek, dama bëgg ñu génn ngum Banjul tuuti rek, waaye dinañ dellusiwaat ci mbiri Banjul. NPP sa parti bi, daanaka xal naa yolo, xal naa saagan tuuti, naa ko woowee ne xal nañoo saagan tuuti ci tunda bu ñoo KM. KM nag moom, result councilors yi doy na fa waar lool. Ndax da nga yaakaar ne parti bi, they did not do much in KM, ndax noonu la war a demee?
Waaw, KM dama foog ne dafa amoon division rek from discussion bi ñu am.
Dafa amoon division rek. One mooy selection bi, selection of candidates ñi ñu select, ñeneen ñi dem taxaw independent win. Understand? Then am na ñoo xam ne mobilisation bi pour ñu génn a vote was lacking. Those are the two main factors yu affect on KM, and loolu la ñoo try, loolu lañ try pour address both KM and West Coast. Loolu lañ try pour address, pour make sure ne if you are NPP, you support NPP. You cannot be an NPP ba pare nekk an independent. No, NPP and NPP. Duñ la selected, support the NPP. Understand? And we have made inroads in yooyu. Then fi mu nekk is campaign proper bi Bakary di def ak Sirif. They are doing it extensively pour make sure that they reach out to everybody. Then li des mooy mobilisation bi. How do we mobilize the people to come and vote? Election yëpp foofu la, mobilize nit ñi to ñëw vote. Di nga campaign, di nga def yëpp, but doyut if you don't mobilize the people to ñëw, because ñu bari dañoo tëdda nelaw ne ah, bi jaru ko, président win na, jaru ko, kii dafa win. But niñ géem génnee suñ nit ñi, and président bi foog naa ne yar bu saf la téye pour make sure ne ñu liggéey bu baax a baax pour génnee nit ñi ñu ñëw vote si. The executive of ñaay ñetti wards yëpp def liggéey bu baax pour nit ñi ñëw votal si NPP candidate, and we are very hopeful, very, very hopeful.
Wax nga fii ne dina yomba lool su fekkee ne président am na mayor boo xam ne ñoo bokk parti, seen parti. Su ko defee yow na nga liggéey differently ak sa prédécesseur, ndem yaa président dina bokk parti?
Waaw, di different mooy defante du am, coow du am, xuloo du am. Du ñoo xuloo sax, dañ koo def si cabinet. Xam nga, boobu mooy di right thing. Da ngay dem toog si cabinet, ngeen xuloo, génn a toog si salle bi, ñëpp toog ànda nekk benn. Because man mun naa man idea boo xam ne dama ko bugg a def, président gisee ko neneen, mun na ma oo ñu toog ñu waxtaan si. Moom mun naa idea, am idea pour def dara, waaw, mu wax ma ko, ma gisee ko neneen, def si suma xelaat yëpp for the interest and the greater good for the party. So fala utee, because man du ma defante président, du ma defante executive members yi sax, but dinañ coow, because man tam nit ku am opinion la, ku am opinion la. Doo ma waxee dara, dama see def suma opinion ak ñu toog ñu waxtaan ko, ñun ñëpp ñu agree. Waaye duñ génnee, duñ nekkee si cabinet bi waxtaan bi génna yi da suma bosa taxaw oo bu keneen a taxaw, biñ agree rek mooy taxaw. Fa la utee. Li ñoo def yëpp dafa war a nekk benn famille la, wa benn objectif la am, mooy pour serve the people of Banjul. As far as it's good for the people of Banjul, du am problème.
Yow, avant, before elections yi, yaa ngi toog Banjul, am nga sa aspirations bu nga nekk mayor of Banjul. Daanaka dafa mel ni yaa ngi am sa shadow government di seet ñi nga xam ne ñoo yore council di doxal seen mbir. Yaa ngi bàyyi xel ni ñoo doxalee mbir bi, te am sure ne am na certain areas yoo xam ne they have failed. Ndax yooyu yaa ngi ko bàyyi xel? Ndax du la sonal pour nga marqué ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii dem na wrong, man dinaa ko change? For example, am nga EU project bi, xal naa taxaw fu mu nekk nii. Am na yeneen projects yoo xam ne yow xam nga ne projects yi am na, waaye gisoo ci dara la neex.
Waaw, bari na sax, parce que doo seetee last election bi 2018 bi ñoo debate isu siñ debate yëpp, amul dara lu si am. Li si am rek mooy tali yi jagar. Apart from that, amul dara. Waste management is not addressed, cleanliness Banjul is not addressed, trucks yi, warehouse yi, a lot of things address suñ ko. Waaw, bi ma dégg bi ma toogee fii Banjul tam di xool, gisuma lu council di def pour address any of these issues. Banjul nam meloon in 2018 gannaaw route si ak office bu SB KG5, the same thing la mel. Jafe-jafe bi mooy ñu deliver, and suñ objectif mooy duñ jëlee office, we will deliver. Nañ make sure ne dinañ address waste management, dinañ rafetal Banjul, dinañ setal Banjul, dinañ make sure ne trucks yi ak warehouse yi address nañ ko, dinañ make sure ne Albert Market transform nañ ko during the period bi ñoo nekk office. Yooyu yëpp suñu xelaat la, because gisuñ dara luñ si def. Dinañ si liggéey bu baax a baax a baax ba nit ñi teg si seen bët.
Te dinañ ko am, dinañ ko def, because that's the objective, because du amut mënuñoo joŋaat di feesaat nit ñi ne sànnil ma. So dañ war a deliver pour nit ñi gis ñun li ñoo liggéey.
Lan lay campaign agenda bi fu mu nekk nii?
Waaw, campaign agenda bi, foog naa ne move nañ very fast, because as I said, jeexal nañ house to house. Now we are moving to another stage of the campaign agenda, mooy talk, strategize, meeting, seet naka la ñoo mobiliser enough people to come and vote for us to be in office, because at the end of the day, that's the main purpose of the agenda now. How do we bring people to come and vote? Because if you look at election, three stages la. One is registration, the campaign and the mobilization for election. We have finished two of them. Now the next agenda is the mobilization for people to come and vote.
Te foofu yaa ngi yaakaar government support, ruling party support. Sa parti, National People's Party la, mooy di ruling party. Yaakaar nga boo nga seen support ci yan areas?
Non, xam nga, loolu moom am na ba pare. As I said, man am the candidate, but am the candidate
The day of the election.
Waaw, man am the candidate, am the candidate for NPP. I'm working with the executive, NPP executive in Banjul, understand? So moo tax ñoom ñoo amee yooyu. Man, they will call me, wax ma liñ bugg a def, ma add si suma input, mu nekk a one strategy bu ñoo use. On the day of the election is to bring people to come and vote. Foog naa loolu adressé woon nañ ko, mooy yëfi provide leen vehicle to come and vote and provide leen fares, ñi nga xam ne dañ bugg a fares or fuel to come and vote.
Wax ñaawoon na biir Banjul, rafetutoon lool, ñu ne da ngeen doon jënd karta. Loolu la ngay wax.
Waaw.
Leen tuumal ne da ngeen doon jënd karta, yéen a ngi jox nit ñi xaalis fii ne ñu sànni fale. Ndax loolu dëgg la against the ethics of good governance ak election code bi? Ndax loolu waxi caaxaan la woon rek, du woon dëgg?
Non, loolu kay way caaxaan la. Xam nga, yooyu mooy election moom, am yoo xam ne dañ la koo sànni, especially when you are losing. They know they were losing the council election, so dañoo wax lu nekk pour mun a muddy the waters, but loolu mënut a nekk dëgg. Ñun ñu ngi win, dañoo need pour jënd ticket. And ñoom ki ñu doon accuse sax, kooku du amee xaalis boobu, feneen la koo def, du ko def si jënd ticket, vote si jàmm ak ñetti karta. Ñetti karta doesn't make a difference. So loolu moom way gars yi UDP yi la rek, but loolu moom amul benn substance boo xam ne pour baax ko. Ñoom de yóbbu nañ ko police, dañ ko waroon a follow up, then dem mu dem to the IEC. IEC will investigate and then come with a position, but it's loo xam ne la amutoon benn substance to follow up.
UDP threaten nuñ la daal in terms of ne xëj na ragal loola ne they are going to win?
Non, traité nuñ ma de. Traité nuñ ma si dara. Ah, ñun ñëpp a ngi campagne. And people are seeing our campaign. It's a very successful campaign so far. We have no threat from them. They are doing their thing, we are doing our thing. Man, suma concentration on is lan laay def, not lan la keneen di def, because I don't need to turn my back or look behind my back. No, I'm moving forward and we are doing our campaign and we are moving on. So UDP, li gaay bugg a def nañ ko def, but xam nañ ne we are stronger in Banjul.
Léegi ma bëggoon laa ñaax leen rek pour nga yónnee bataaxel ci électorate Banjul ne kere bési élection bi daal na yëpp dox ci yoon ak ci jàmm.
Waaw, élection moom si jàmm la war a nekk. Nañ ko def si jàmm, si jekka ak taranga, because coow xeju fi, xaste xeju fi, saagante xeju fi. Élection bi 20 la, 24 jeex na, beneen page la ñu ubbi suñ in the whole of the country, not only Banjul but Gambia yëpp. So jarut ñu dem si yenn yi, ñun ñëpp a bokka. And from 24 ñu door di dem si des ba léegi sax, ñu ngi dem si seen taka, seen ngénte, seen dëj, seen yëpp ñoo ko bokka. So ñun ñëpp benn lañ. So jarut coow, jarut xuloo. Ñu ngi ñaax everybody, waa Banjul, yéen ñëpp ñu ngi leen a ñaax, not only Banjul léegi but Gambia yëpp. Nañ def si élection bi jekka teranga, ñu continuer di peace ak love ak happiness ak harmony bi ñu xam pour Gambia, ñu continuer ko. Ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp Benn famille lañ. Doo laalee kii, laal nga ñu bari, reen bu bari la am. So buñ nangoo laal kenn, ñun ñëpp nañ continuer def élection bi si jaama, waaw.
Waaw, fu mu nekk nii, Ibu, ma may la booba plateforme ci biir programme bi nekk nii pour nga campagne.
Waaw, du ma campagne fo na, du ma
Daanaka nga waxtaan ak waa Banjul ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi toog di seetaan télévision bi, gis ne kii mooy war a taxawal NPP ci mayoral election bi. Lii la woon, lii la gaaraloon ci kaddu jëmale ko ci waa Banjul ak ci réew mi ñëpp, ñu xam ne kii is a candidate we should give our cards to. Moom war nañ ko votal.
Waaw, du ma campagne, dinaa wax ne ñu ngi ñaan ñëpp nañ ñu votal NPP, parce que ñun ñaari yëf lañ am, mooy jaama ak développement. Loolu rek la fi président Barrow indi, jaama ak développement. So doo voté pour NPP, yaa ngi vote pour jaama ak développement. Doo ma votalee waa Banjul, dinañ wecci Banjul, dinañ ko def mu mel ni capital, parce que suñ xalaat loolu la. Dinañ leen liggéeyal, wecci Banjul ni mel, parce que Banjul ni mel neexuñu. Amul dara lu Rohey Malick Lowe mun a wax ne moom la def biir Banjul, nit teg si bëtam. Ak xaalis bi council bi generate yëpp, gisuñ si dara Banjul. So ñu ngi leen a ñaan, ñu ngi leen a wax ne votal ñu mun, man Ebou Faye as the mayoral candidate. Di ngeen gis beneen Banjul, dinañ gis capital boo xam ne waa Banjul ak waa Gambie yëpp dinañ si kontaan. Dinañ liggéey bu baax a baax a baax a baax pour wecci ni xarxanami Banjul bi, bi nga xam ne ku ñëw Banjul di nga kontaan. So ñu ngi leen a ñaan on the 20, bu leen ñëw, bul xaar, bu kenn xaar, ñëw leen ngeen vote. Sa suba ku nekk a vote, ñibbi dem toog xaar result bi, si guddi si ñu dem celebrate Mosque Road.
Ibu, presently commission bi ubbeeku na into local government councils. Sa xalaat ci loolu, lu war a am la ngir councils yëpp ci réew mi, they should be accountable to the people ñi nga xam ne ñoom la ñoo govern. Lana ci sa xalaat ci liñ tegalee council yi nii ak timing bi? Bu ko ñu bare nga wax ne timing bi baaxut, daanaka ñëw na ci time yi election, waaye nañ ne wax ne ñaareel tombe moo indi ay gaaf. Ma bëggoon a xam sa xalaat rek ci lifin bi, Commission of Inquiry into the Local Government Councils.
Waaw, commission bi, xam nga loolu président bi moom powers, and xëy na because of yim dégga yëpp, doo déggee reason si ñu wax pour set up the commission mooy some like failure to pour submit their budgets and also some of the mismanagement and corruption issues yi ñu wax within the council. Moo tax mu set up the commission. And council is government dafa dugal xaalisam and public funds lañ dee jël, and anywhere fu public funds dem rek, nguur gi am nañ si doole, président bi am na si doole pour set up a commission. And gis nañ bi council si demee si at the National Assembly paak beeg, gis nañ liñ flag. Most of these councils, even the auditors amuñ an opinion on their accounts. That's very serious. An opinion mënut a express an opinion si sa accounts. That's very serious. And gis nañ some of the anomalies and malpractices yi doon happen si council. So commission bi moom dina def liggéeyam and nit ñi xam ne council dangaa liggéeyal nit ñi. It's not your personal property. Dangaa liggéeyal nit ñi, and dooy liggéeyal nit ñi, expect nga ne di nga dem ñu explain sa boppa at the National Assembly, if need be, president set up commission or National Assembly flag ko and send it to the right authorities pour ñu investigate la. So it's a right thing. It's for them now to prove themselves ne lii yëpp amul. So they have the opportunity, because nekku ne dañ ñëw rek ne yéen li ngeen def dafa wrong. Now is the ñoom seen boppa ñoo war a dem nag prove ne ñun liñ def yëpp dafa correct. Ñu rëcc ak commission bi, but commission bi is Is apt and timely bi moom nit ñi dañoo wax rek, waaye doo seetee council si bi ñoo dem to the National Assembly PAC, council si ñu ngi waroon a submit since October in 2022. They did not do. Only Brikama ñoo defoon. Moo tax Brikama demutoon. Ñeneen ñi dem yëpp ñu ngi dem ay March, February, March, because they failed to submit their accounts on time. Moo tax even the chairman of the PAC, Alhaji Dabo, Honorable Alhaji Dabo, wax na ko, te moom UDP la, wax na ko. And some of these councils are UDP councils. Both Banjul and KMC are UDP councils. So moom du dem against party, but it was the right thing to do at the right time. So xëy na nit ñi si biti ñoo understand that some of these things, but the commission will continue. And but ñun suñ concentrate now is the campaign and to be a mayor and to be accountable to the people. Waaw, that's our objective. We will be accountable to the people, because man bii nekkut first time. Man dem naa PAC teg so many times. I started going there since 2014. So, and I've never been flagged on anything of adverse findings against me. So you need to be answerable to the people.
Léegi fi ñoo tënkee waxtaan ji rek mooy daanaka président bi dafa mel ni mooy patron bi, mooy sa patron fu mu nekk nii, because mooy head of the National People's Party. Ma bëggoon nga gaaral kaddu in appreciation ci li nga xam ne trust bi mu am ci yow, endorse sa candidature bi ak support bi mu la jox, ñu tëjee ko fa.
Waaw, moom dañ koo gërëm rek. Locally xamante ne woon nañ bu yàgga si football bi, so moom dañ koo gërëm rek ndik not only man ma gërëm ko, wat waa Banjul gërëm ko, because ni Banjul mel nii tey, tali yi musuta am Banjul. Mus nañ koo liggéey waaye half lañ liggéeyoon, bàyyi li des, and moom mu ñëw liggéey entire Banjul, and daf ko door mu am ko ñu des, ñu demaat si moom mu complete everything. So moom dañ koo gërëm rek, di ko sant ak ni mu teeyee, ni mu discipliné, ni mu mun a déglu, mun a waxtaan ak yow da ngeen ànda si loo xam ne daf ñoo mun a yóbbu, because process bi yëpp pour ma NPP jël ma yëpp, waxtaan nañ si, waxtaan nañ see ñeneen ba I was lucky ne man I was the only candidate. Demaat naa fa ñu waxtaan, and he will come out to support me to be the mayor, so that dinañ mun a liggéey together as one team for the interest of the country, the NPP and Banjul, pour mun a move our country forward.
Ibou Faye.
Jërëjëf.
Jërëjëf ci li nga xam ne moom nga toog ak man, ñu waxtaan waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko jëmale ci li nga xam ne mooy élection bi ñëw nii. Amuñ dara pour wax la loolu. Thank you ak good luck.
Thank you, Malick. Thank you, Alhaji Malick.
Waaw, kooku di Ibou Faye, taxaw fii Banjul pour mayoral elections bi ñëw nii, samedi ji nii la, ci dëkk Gambia. Ñu cee ñaax képp ko xam ne pare nga pour sànni ji karta, ne nga jóg fagaru, wax ñëpp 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 ne ñu génn si, parce que élection boo am maana la. Bu leen ko saaganoo, jóg leen ngeen dem ngeen sànni seen karta, ngeen def ko ci yoon, ci teey ak ci dal. Seen xarit Malick Jones àndoon ak yéen di waxtaan ak ki nga xam ne mooy mayoral candidate Ebou Faye bu NPP. Jërë leen jëf.